Ñu may sóoraale parce que maa ngi sóoraale ay nit, parce que nee nañ dañu abonné ci man, parce que nee nañ dañu abonné ci man, waruma wax Wally dëgg. Tey nag laa leen di expliquer benn affaire. Képp ku nga xam ne maanaam Wally Seck moo taxoon nga abonné ci man, bu la neexee mën nga désabonné. Il faut que ngeen comprendre loolu. Man waruma ku ma xam, waruma ku ma bëgg, waruma ku ma bañ. Man lan laa fi nekk yi, dëgg laa fi nekkal. Il faut que loolu mu dugg ci seen bopp yi. Léegi nag, képp ku nga xam ne maanaam wax ji ma wax Wally Seck dalaa naqari, ngir Yàlla, lillaahi wa rasuulihi, mën nga désabonné léegi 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 léegi. Bul ma suivre ti. Li gën a yomb ci yow mooy bloqué ma, parce que yéen, il faut ngeen comprendre que ne combat bii nii, Fernando, maa ngi lay ziar mon frère, combat bii nii maanaam xoolal, du sama papa, du sama maam, du sama nijaay, du kenn. Kenn laa leen wax ci kaw suuf da nga xam ne di nga def lu dul yoon ci réew mi, ma gis ko wala ma dégg ko, am ci lu ma leer te du ma ko wax. Il faut que ngeen comprendre loolu noonu. Man benn nit di ma seetaan ak 1 million de nit di ma seetaan, moom laa yemale. Comprendre? Objectif bi du ay nit yu may seetaan, objectif bi du nombre de vues yu may gis. Comprendre? Objectif bi du ñi nga xam ne dañuy toog naan citizen. Loolu du sama objectif. Il faut que ngeen xam que ne man nekk star du sama objectif, siiw du sama objectif, bëgg ku ma xam du sama objectif. Les gars, gis ngeen man, à part réseaux sociaux yi nii, man dama am beneen dund. Il faut que ngeen comprendre loolu noonu. Et que dund boobu noonu ma am noonu, pourtant musuma leen ko won. Et pourtant man am naa beneen dund ba nga xam ne bu bokkul ak dund bi may dund ci réseaux sociaux yi. Donc man dama jàppee que ni gis ngeen dëkk bi amul kuñ fi mënul wax dëgg, amul kuñ fi mënul wax dëgg. Depuis démb nag seen message yaa ngi ñëw, ngeen di tëb di dal: waaw, Wally Seck waroo ko wax lii. Mais Wally Seck moom mooy kan? Il est kii ba nga xam ne dañ ko war a bàyyi ci réew mi muy téye doomu jàmbur yi di leen pervertir, ngeen ne duñ ko wax? Mais Wally Seck moom mooy kan ba nga xam ne dafa war a toog ci biir réew mi, maanaam di téye doomu jàmbur yi di leen lor, ngeen ne ñun duñ ko wax? Mais kon ñun léegi lan lañ fiy def? Lan lañ fiy def? Ngir Yàlla nag, yéen ñi nga xam ne da ngeen may envoyé message naan ma ay nañu focus, Wally du suñu objectif, mais yéen, est-ce que yéen vous êtes normal? Est-ce que yéen ngi comprendre dëggantaan? Est-ce que xam ngeen dëggantaan xeex bi lan la?